Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Adama Fall bokk ci leaderu parti bii di APR, ci lu jëm ci li ñu topp ñi nga xam ne dañ fee nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi. Kookee ne pare na ngir daal di ànd ak état bu bees bu fi daal di nekk ngir ñu daal di jàpp ay leader yu nekkoon ci parti bii di APR. Ci li ni mel, Adama Fall ne ci liñ dippee reddition des comptes, maanaam topp gi nga xam ne moom lañ war a topp ñu nekkoon ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi, ne pare na pour ànd ak agent judiciaire de l'État buy amal recouvrement bi. Ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon, daa am ay leader yu bokk ci parti bii di APR yu foogoon que ne xaalis bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, ñoom seen moomeel la. Ne am na koo xam ne moom da koo xam spécialement te ne kookee chaque jour da doon may lu tolloog 30 millions de francs CFA. Ne li ni mel nag moom moo sabab kenn du ko dégg ci réewu Sénégal mu taxaw di défendre Cheikh Omar Anne wala muy défendre Abdoulaye Diouf Sarr wala muy défendre Moustapha Diop. Ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu fi président Macky Sall nekke woon ci boppu réew mi, am na ñu bokkoon ci parti bii di APR, ay buur lañ tegoon seen bopp te dañ doon pasar pasare alalu réew mi. Ne li ni mel nag moom moo sabab moom pare na, d'accord na pour nekk akub lanceur d'alerte, ne pare na pour lëkkaloog agent judiciaire de l'État ngir ñu daal di teg loxo bépp leader bu bokkoon ci parti bii di APR te di doon luubal alalu askan wi. Ne li ni mel moom amu ci sax arrière pensée, ndax ne alalu askan wi, askan wi ñoom ñoo ko moom, du régime bu bees bi ñoom ñoo ko moom. Donc képp ku ko laaloon, lekkoon ko, luubal ko, yoon moom mooy nga daal di koy fay par la force. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye, ginnaaw ba Mansour Faye génnee fësal njàqareem ci état bu bees bi, daal di wax que ne état bu bees bi jaay doole, acharnement ak bëgg a éliminer akub adversaire politique moom moo sabab ñu daal di sóobu ci procédure ngir daal di muuri malaanu kiraayu Farba Ngom, ndax ne kookee di Farba Ngom ci régime président Macky Sall amul benn poste bi nga xam ne occupé woon na ko bu ko mën a permettre muy sàcc alalu askan wi. Donc ne état bu bees bi jaay doole lay wone, waaye tamit ne dafa tiit lool, waaye ne tiitalul boppam, waaye ëllëgu réewu Sénégal la tiital. Ginnaaw ba Mansour Faye yëkkatee kàddu yooyee nag, kii di Serigne Saliou Gueye daal dina ko si tontu. Kii di Serigne Saliou Gueye ne Mansour Faye bii mooy ñaari yoon ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee au pouvoir ba tey muy génn amal ay conférence de presse wala mu génn di àddu ci ëtt politique bi di wax que ne ragalul état bu bees bi. Waaye ne kookee di Mansour Faye, nit ku ragalul du génn naan ragaluma, day xam lu mu xam ba noppi toog noppi. Waaye ne boo gisee akum nit fu mu toog wala fu mu toll naan la ragaluma, boo xoolee ba ci biir kooku fitam bi toogul. Te ne luy firndeel que ne Mansour Faye fitam bi toogul moom mooy que ne ginnaaw ba premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan ñëw Ndar ngir daal di fay amal set setal sunu réew, ne si li ni mel Mansour Faye def na lépp lu mën ak lu mënul ngir moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moo esquivé woon ndaje boobee ba mujjuta am. Nee nag bu amoon pour jox conseil Mansour Faye, dina ko wax mu daal di toog xaar, ndax mu gudd mu gàtt ñëpp xam nañ ko ne yoonu réewu Sénégal dina daal di dal ci kawam ndax gestion yu bon yim daan amal ginnaaw ba mu fi doon nekk akub ministre. Ne Mansour Faye moom moo jël SDE daal di koy jébbal Suez di akub société française, li ni mel nekkoon ngandam scandale ci régime président Macky Sall. Ne Mansour Faye dégg nañ ko ci 1000 milliards Covid 19 bi. Ne Mansour Faye si lu yàggul dara dégg nañ ko ci problème foncier. Donc ne kookee bépp ñaawteef bu régime président Macky Sall di daan amal, boo xoolee loxoom danga ko ciy fekk mu daal di ciy taqe. Donc ne mu tiit wala mu ñàkk tiit, loolee amu ci solo, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne justice dina ko daal di déglu. Ginnaaw li ni mel, parquet financier boo moytul ci semaine bi ñu jëm dina daal di oolu Mamour Diallo, Tahibou Ndiaye, Amadou Sall ak Mame Mbaye Niang. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa parquet financier ginnaaw bañ fësalee coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA, te li ni mel sabab ñu tàmbale procédure.
Ngir daal di muri malaani kiraayu Farba Ngom, ñooñee daal dinañuy fësalaat tey ñeenti dossiers yi nga xam ne semaine bi ñu jëm dinañ daal di yëngal Sénégal. Dossier bu ci jiitu moom mooy coowal 94 milliards yi nga xam ne dañ ciy tudd Mamour Diallo ak homme d'affaires bii di Tahibou Ndiaye. Coow loolee nag lu ko déclenché biir parquet financier moom mooy que ne waa famille Feu Meng, di famille bi nga xam ne moom lañ lubal seen suuf si ci coowal 94 milliards yi, ñooñee ñooy insister ak seen avocat ngir mbir mi ñu daal di koy gaawal ci réew mi di Sénégal, ndax ñoom ne dañ leen a yàgg a négliger ci coowal 94 milliards yi ci régime président Macky Sall. Li ni mel nag moom moo sabab waa parquet financier daal dinañuy réactiver dossier boobee. Waaye tamit waa parquet financier daal dinañuy réactiver dossier Prodac di coowal 29 milliards yi nga xam ne dañ cee tuddoon Mame Mbaye Niang mu fi nekkoon ministre du tourisme ci régime président Macky Sall. Te ci coow loolee jàpp nañ ci Mamina Daffé, waaye tamit jàpp nañ ci Ibrahima Cissé ñi nga xam ne dañoo doon nekkoon di liggéey ci biir Prodac. Ginnaaw loolee tamit beneen dossier bu waa parquet financier daal di activé démb moo ngi bàyyeekoo ci jàpp buñ jàpp Mouhamadane Sarr, nekkoon directeur société Langsar Auto. Te si li ni mel, buñ sukkandikoo ci journal bi di Source A ne ci biir dossier boobee Amadou Sall di doomu président Macky Sall da cee laale daal di ciy taqe. Te boo moytul sax Mahmadane Sarr du ci lenn, ndax au fond du lenn lu dul prête-nom wu Amadou Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousmane Tounkara nekk ancien présentateur ci télévision bii di 2STV, ci lu état bi tàmbalee di assainir milieu jakartamaan yi ci di leen di uutal ay permis ak ay immatriculation, kooke yëkkati na ci ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci jakartamaan yi. Si li ni mel, Ousmane Tounkara ne état bu Sénégal warta jéem a sax assainir milieu jakartamaan wala cak-cak, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne transport jakarta wala livraison cak-cak du métier, ndax ne ñu ci nekk moom mooy ñu jotata jàng, amuñu formation wala ñu dem ba daal di perdre seen life, amatul lu ñuy def, ñu daal di jël cak-cak wala jakarta daal di koy def seen dernière issue. Donc ne président de la république xalaatut doomam di nekk livreur cak-cak wala doomam di nekk transporteur jakarta man. Donc ne milieu boobee kenn waru ko assainir, dañoo daal di war a fexe ba nit ñu fa nekk daal di fay jóge, ñu daal di leen di uutal yeneen liggéey. Kàddu yooyee Ousmane Tounkara daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyee ay kàccu neen la, ndax bëri na lool ay livreur cak-cak yi nga xam ne am nañ licence master wala ay diplôme yu takku. Te tamit Ousmane Tounkara mi nga xam ne moom mooy ŋàññ métier wu transport jakartaman ak livreur cak-cak, moom ci wàllu boppam ci acteur politique yu bokk ci réewu Sénégal yu sabab ba li ni mel développé si la daal di bokk, ndax ministre conseiller la woon ci régime président Macky Sall, waaye musta génn daal di wax ci xëyi ndaw yi wala mu encouragé waa gouvernement wu président Macky Sall ngir ñooñee créer emploi ba transport Jakarta ak livraison cak-cak duñ fi prospérer, bañ leen di jéem a utal ay permis ak ay immatriculation. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.